وفديناه بذبح عظيم، وفديناه بذبح عظيم، وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم، الذين يقاتلونكم ولا تعبدوا، إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عن المسجد الحرام حتى يقاتلوكم، فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا يكون فتنة ويكون الدين لله، ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات القصاص، والحرمات القصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم. واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتؤفي بنصرة تأتي لنا بسفر. Ñu ngi Sóoratu Baqara, aaya 188. Aaya 198 lañ war a commencé tey. Démb ñu ngi yemoon ci aaya bi Yàlla di wax ne: قل يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Gaa yi dañoo ñëw si Yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj lan mooy xillaay weer wi, léeg-léeg mu ndaw, léeg-léeg mu rëy, léeg-léeg mu feeñ, léeg-léeg mu génn. Yàlla wax Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax leen na leen weer wi si la ñuy xamee waxtu yi, si la ñuy xamee waxtu koor, si la ñuy xamee waxtu xaj, si la ñuy xamee ndax nawet jot na, si la ñuy xamee ndax noor jot na, Si la ñuy xamee tamit jigéen ji ndax xeddaam jeex na wala jeexut, wala li si topp ndax feebar la wala du feebar. Loolu yëpp ñu ngi koy xamee si weer wi. Tey nag mu war a commencé wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum wala taxtadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadina. Wa qaatilu, na ngeen xeex, fi sabilillahi, si yoonu Yàlla, alladina, ñu nga xam ne, yuqaatilunakum, danañ xeex ak yéen, te mooy xéeféer yi. Da leen da xeex ak xéeféer yi si yoonu Yàlla. Bu xéeféer yi dikkee di xeex ak ñen, yéen na ngeen fay wante ak ñoom. Waxoon nañ la ne la aaye bii nii moo folli aaye bi nga xam ne buñ tooñee waan jullit ñi dañ naan jéggal nañ leen ba Yàlla dikk ak ndimbalam. Fii la Yàlla dikkee ak ndimbalam nag, wan leen na leen bu leen xéeféer yi di xeex ak yéen, yéen tamit xeex leen ak ñoom ngir diine Yàlla ji yëkkatiku. Wala taxtadoo, waaye bu leen jàggati. Inna laa, naka Yàlla, laa yuhibbu, du bëgg, mu'tadiina, woy jàggati. Waaye nag bu leen dem di tooñ yahud yi, waaye bu leen attaqué na ngeen fayeku, ndax Yàlla bëggul ki tooñ. Wa qaatiluhum, na ngeen leen xeex ak ñoom. Wa qaatiluhum, na ngeen leen rey, haysu saqiftum, foo leen leen muntu fekk, foo leen muntu fekk yéeféer yi rek na ngeen leen rey. Wa axrijuhum, na ngeen leen génnee, min haysu axrajakum, fu ñu leen génnee, waxtu wu ñu leen génnee yéen it génnee leen yahud yi. Wal fitnatu, bokkaale Yàlla nag, asadu, moo gën a tat, minal qatli, si rey si weeru xorom yi. Dafa am ñeenti weer yoo xam ne nii Yàlla daf si tere woon jullit ñi ne buñ si xeex, mooy sul xaqda, sul hijja, sawaal, rajab, muharram. Kon ñeenti weer yooyu noonu si la Yàlla tere jullit ñi ne leen bu leen si xeex. Masjidil haram tamit buñ fa xeex. Waaye su fekkee ni nag yéeféer yi dañoo dikk fekk leen foofu nar a xeex ak yéen, bu leen toog rek naan Yàlla daf ñu tere woon xeex si weer wi, waaye na ngeen xeex ak ñoom, ndax bokkaale Yàlla bi ñuy def moo gën a tar fuuf si xeex weer yi nga xam ne nii Yàlla daf leen ko xaaye. Wala tuqaatiluhum, bu leen xeex ak ñoom, inda masjidil haram, sa masjidil haram, hatta yuqaatiluunakum, lu dul ñu xeex ak yéen fii si moom. Fa in qaatiluukum, buñ xeex ak yéen nag si masjidil haram, faqtuluhum, na ngeen xeex ak ñoom. Kazalika, niki noonu mooy rey gee génne googu noonu, jazaawun fay la lil jazaawun fay la jazaawul kaafirina, mooy fay ak xéeféer yi. Fa in intahaw, buñ doytaloo nag, su fekkee dañoo dem ba si kanam ñoom ñi jébbalu, ñoom xéeféer yi dugg si lislaam, fa inna laa, naka Yàlla, xafuurun, aji jéggale la, rahimun, aji yërëme la. Su fekkee yéeféer bi nag dafa dem ba si kanam mu bàyyi kéeféer bi dugg si diine lislaam, Yàlla dana ko yërëm te Yàlla dana ko jéggal. Wa qaatiluhum, na ngeen xeex ak ñoom, hatta laa takuuna, ba du nekk fitnatun, fitna, wa yakuuna, tey nekk diinu, diine ji, lillaahi, ñeexal Yàlla. Xeex leen ak ñoom ba nga xam ne diine yëpp dafay ñeexal Yàlla. Kon xeex bi Yàlla digal jullit ñi ñu def ko yéeféer yi mooy xeex boo xam ne daf leen di woo si lislaam ak xeex boo xam ne nii daf leen di dugal si diine lislaam. Wa yakuunu, dana nekk addiinu, diine, lillaahi, ñeexal Yàlla. Fa in intahaw, ndem dëddu nañ kéeféer gi dugg si lislaam, falaa udwaana, déet noonoo, illaa ala zaalimiina, ndara ñu nga xam ne mooy tooñkat ñi. Sahrul haraami, weer yuñ tere rey nag, bi sahril haraami, si weeru rey yi, wal xurumaatun, ak xurum yi, place yi nga xam ne Yàlla dafa tere ne buñ fa xeex, bu leen fa xeex ak ñoom. Waaye weer yi nga xam ne Yàlla dafa tere tamit ne bu leen si xeex, bu leen si xeex ak ñoom, mi sul xoqda, sul hijja, muharram, rajab. Ñetti weer yi ñoo toppalante, waaye benn weer bi dafa beddeeku. Buñ xeexee yéen nag si weer yooyu nga xam ne Yàlla daf leen tere ñu xeex si, na ngeen xeex ak ñoom. Xurumaat yëpp, bépp xurumaat boo xam ne Yàlla tere na ne bu leen fa xeex ak xéeféer yi, bu xéeféer yi dikkee attaqué leen, na ngeen xeex ak ñoom. Fa man ixtada, wal xurumaatu, xurum yi nag, xisaasun, fayu la. Mooy buñ xeexee yow si place boo xam ne dañoo tere ku fa xeex, dangay fayu, waaye doo toog naan Yàlla dafa tere ñu xeex si weer wii nii. Fa man ixtada, képp koo xam ne jàggati na, aleykum, si yéen, faxtadoo, jàggati na, alayhi, si moom, bi misli ma ixtadaw, kem num jàggate, aleykum, si yéen. Képp koo xam ne tooñ na leen, na ngeen fayu kem nim leen tooñee. Wattaqullaaha, na ngeen ragal Yàlla. Wax la moo ngeen xam ne anna laaha, naka Yàlla, maal muttaqina, mu ngi ànd ak way ragal ñi.
Waaye nag buñ leen tooñut, na ngeen ragal Yàlla, xam ne Yàlla mu ngi ànd ak way ragal ñi. Wan fiqoo, na ngeen di dundale, fi sabilillahi, si yoonu Yàlla. Dee leen di dimbale si yoonu Yàlla, mooy topp Yàlla ak jihaad. Wala tulqu, waaye bu leen sànni, bi aydikum, seeni bakkan, ila toxlakati, jëm si xalkande. Dee leen di dundale si yoonu Yàlla, waaye bu leen sànni seen bakkan jëmee ko si alkande. Wax si noonu, na ngeen rafetal. Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, dana mu yool, muhsinina, way rafetal ñi. Da leen da rafetal, Yàlla dana fay ñi nga xam ne nii dañuy rafetal. Démb waxoon na si xatl, ku rey dañ la war a rey, wala buñ la jéggalee tamit jéggal nañ la. Mu pare jàll si weeru koor, léegi mu ngi dugg si mbiru aj. Bi mu jógee si koor dikk si mbiru xare, léegi la war a dugg si xaj. Wa atimu hajja wal umrata lillah. Wa atimu, na ngeen matal, alhajja, xaj, wal umrata, ak umra, lillahi, ñeel Yàlla. Na ngeen joxe xaj, joxe umra mu ñeexal Yàlla. Xaj bokk na si ponki lislaam yi juróom yi. Bu njëkk mooy sahaadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, wa aqimu salata wa ita zakata wa sawma ramadani wa hajjil bayti man istata ilayhi sabila. Xaj si ponk yi la bokk, mooy juróomeeli ponk bi. Képp koo xam ne mun nga ko, na nga ko def sa giiru dund benn yoon. Benn yoon bi mooy farata, waaye yeneen yi si topp yëpp yow lay neex. Su fekkee umra la nag, moom mun nga ko def nu mu gën a bëree rek gën a baax. Xaj dafa am heure buñ ko war a def, waaye umra waxtu nekk mun nga dem Màkka def ko. Xaj fi muy commencé mooy buñ jullee korite. Xaj commencé na ba fi ñuy jullee tabaski. Kon da ngay gis ne xaj def na 2 weer ak 10 fan. Waaye wuquuful xarafa bi moom mu ngi am si yoomu taasixa bi. Moo tax léegi balaa nit ñi di demee Màkka, dañuy bàyyi ba xaj gi di waaj a jeex, ñu dem joxe seeni xaj. Ponk yi ñeent la, xam na ñuy wax juróom. Boo bàyyee farata doo ko mën a jàng, xaj gi dafay yàqu. Waaye su fekkee ni dangaa bàyyi lenn si waajibaat yi, danga ko mën a jàngee tur deret. Ponk yi bi si njëkk mooy yéene. Yéene dugg si xarmal bi ak wuquuful xarafa, tawaaful ifaada ak dox bayna Safa ak Marwa. Am na ñu si dolli juróom bi ne mooy watu wala nga dagg sa kawar. Mu ne wa atimu, na ngeen matal, alxajja, xaj, wal umrata, ak umra, lillaahi, ñeel Yàlla. Fa in usirtum, buñ leen gawee nag ba munu leen ko matal, fa maa staysara, le jàppandi na, minal hadi, si hadiyu. Su fekkee dañ leen a gaw ba munu leen a matal yooyu nag, da ngeen di def hadiyu, te mooy rey gàtt. Wala tuxliqu, bu leen wat, ruusukum, seeni bopp, hatta yabluqa, ba mu jotee, alhadyu, hadiyu bi. Bu leen wat seen bopp lu dul ngeen def hadiyu gi ba yegg si mahal bi, mooy place bi ñuy reyee hadiyu bi. Fa man kaana, képp koo xam ne nekk na, minkum, si yéen, maridan, di aji feebar, aw bihi, wala nekk na si moom, asan, lor, min raxsihi, tukkee si boppam. Wax na la lee la bul watu. Mu ne su fekkee ni nag da nga yor ay góom sa bopp wala sa bopp bi di métti ba nga xam ne watu rek moom moo fi sës, su boobaa na nga watu, waaye da ngay def fidya bi nii. Fa fidyatuhu, jotoom, min siyaamin, mooy woor, 3 fan ngay woor, aw sadaqatin, wala nga saraxe 3 saa, aw nuskin, wala nga rendi gàtt. Su fekkee da ngaa dem ba gàllankoor jot la si sa kawar gu bëri gi, moo xam bopp bi dafa def teeñ wala dafa def ay góom wala bopp bay métti ngir kawar gu bëri, su boobaa mun nga watu, waaye da ngay woor 3 fan wala nga saraxe 3 saa wala nga rey gàtt. Fa in amintum, bu ngeen matalee, fa man tatamaa, képp koo xam ne coobare woon na, bil humrati, si humra, ilal hajjati, jëm si xaj. Képp koo xam ne coobare woon na humra ba pare dellu si xaj, fa mastaysara, la jàppandi na, minal hadi, si hadiyu, su boobaa ko hadiyu daf koy war. Fa man lam yajid, képp koo xam ne amul hadiyu nag, fa siyaamu, na woor, salaasa ayaami, 3 fan, fil hajji, si xaj gi, wa sab'atin, ak juróom-ñaar, isa rajaxtum, bu delloo, isa rajaxtum, bu delloo dëkkam. Tilka, yooyu, xasaratun, 10 la, kaamilatun, yooyu aji mat. Su fekkee ne nii dangay def xaj tamatu, mu ne da nga war a rey hadiyu. Su fekkee amoo hadiyu, dangay woor 10 fan, waaye 3 fan yi Màkka nga koy wooree. Boo ñibbee sa dëkk nga fay juróom-ñaari fan yi nga xam ne nii moom moo des. Fa man lam yajid, képp koo xam ne amut, fa siyaamun, woor, salaasa ayaamin, 3 fan, fil makkati, fil hajjati, si xaj gi.
Wa sab'atin, ak juróom-ñaar, iza rajaxtum, bu delloo, mooy bu delloo dëkkam. Tilka, yooyu, xasaratun, 10 la, kaamilatun, yay aji mat. Saalika, loolu mooy xatte boobu noonu mu tudd la. Liman lam yakun, ñeel na koo xam ne nekkut, ahluhu, ñooñam, haadir, da teew, masjidil haram, si masjidil haram. Xatte boobu mu wax nag mooy ñi nga xam ne dañoo jóg dem xaji, waaye ñi nga xam ne Màkka lañ dëkk, ñoom xatte boobu noonu bokkul si ñoom. Ndax 3 fan ngay wooree Màkka, juróom-ñaari fan yi moom ngay wooree sa dëkk, te ñoom Màkka lañ dëkk. Mu ne xatte boobu kon bokkul si ñoom. Wattaqoo, na ngeen ragal Yàlla, wattaqullaaha, na ngeen ragal Yàlla. Waxlamoo, na ngeen xam ne, anna laaha, naka Yàlla, sadiidul iqaabi, aji tat si mbugal la. Na ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla ku mën a mbugal la. Alxajju, xaj, ashurun, ay weer la, maxluumaatin, yuñ xam. Xaj ay weer la yoo xam ne nii dañ koo xam, dañ koo tënk. Mooy sawaal, sul xeqda ak 10 fan yu nekk si xijja. Mooy korite, mooy buñ jullee korite ba pare, xori digg ak weeru Tabaski bu amee 10 fan. Juróom-ñaar 10 fan yooyu noonu si la ñuy joxe xaj. Fa man farada, képp koo xam ne dafa farataal si boppam, fii na si moom alxajja, xaj, képp koo xam ne dafa farataal si boppam xaram, wala fusuuqa, du moy Yàlla, du génn topp, wala jiddaala, du weerante, fil hajji, si hajji. Wa ma tafaalu, bu leen def, min xayrin, si yiw. Boo demee ba xarmaal ba pare, dootoo, doo sëy ak sa jabar, doo génn topp, doo toog tamit di weerante. Wa ma tafaalu, képp koo xam ne def na, min xayrin, si yiw, mooy saraxe, yaxlamuhu llaahu, Yàlla xam na ko te dana ko fay. Képp koo xam ne def na lu baax, Yàlla xam na lu baax loolu noonu mu def, dana ko fay. Wa tasawwadu, na ngeen di yóbbalu, fa inna xayra saadi, naka gën si yóbbal, attaqwa, mooy ragal Yàlla. Dañ daan def, am na ñoo xam ne dañ daan dem Màkka, buñ demee dañ daan yelawaan di wane ne ñoom amuñ dara. Aaya bi nag tere leen lool, na leen boo leen demati foofu, na ngeen di yóbbuwaale yóbbal. Waaye li gën si yóbbal bi ngay yóbbu nag mooy ragal Yàlla. Wattaqooni, na ngeen ma ragal man Yàlla, yaa ulil albaabi, yéen borom xel yi. Yàlla mu ngi digle ne borom xel yi nañ ko ragal. Laysa aleykum, laysa dédda nekk, aleykum si yéen, junaahun, bakkaar. In tattaqoo, ngeen sàkku, fadlan, ngëneel, mooy wërsëg, min rabbikum, bu tukkee si borom bi. Su fekkee nag dangay dem Màkka, nga yóbbuwaale xalal joo xam ne mun nga gis foofu marchandise bu yomb, nga jënd ko, boo dikkee Sénégal nga jaay ko, wala boo ñibbee sa réew nga jaay ko. Mu ne loolu dagan na. Dafay mel ni dangay commerce waale, boo demee gis foofu matériel bu yomb mun nga jënd, boo dikkee nga jaay ko fii, daganal na ko. Waaye dem Màkka di yalwaan, daf ko tere ne boo leen di dem na ngeen di yóbbuwaale yóbbal. Yóbbal bi nag li si gën moom mooy ragal Yàlla. Fa iza qadaytum, bu ngeen paree, min arafatin, si Arafa, bu ngeen taxawee Arafa ba pare, faskuru, na ngeen tudd laaha, Yàlla. Boo leen taxawee Arafa, gannaaw Arafa na ngeen di tudd Yàlla, lu mel ni sabal laa ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, ak boole ko ñaan gannaaw bi nga fanaanee Musdalifa ba pare. Inda masharil harami, si masharil haram. Waskuru, na ngeen di tudd Yàlla, kama hadaakum, kam num leen ko digalee, wala kama hadaakum, kam num leen jubalee. Wa in kuntum, ndam nekk ngeen, min qablu, sa ñu jiitoon, la mina daalina, di bokk si way réer yi. Boo leen paree na ngeen di tudd Yàlla kam ni leen ko Yàlla digalee, waaye bu leen pare foofu rek di wax waxu caaxaan wala di weerante wala kenn ku nekk toog di tagg papam. Mu ne ndax ñi jiitu woon, xeet yi jiitu woon, loolu lañ doon def, te ñooñ dañoo réer. Summa afiidu, topp ngeen bëbb nag yéen waa Quraysh, min haysu afaada naasi, fa nit ñi di bëbbee. Mooy na ngeen di génn yéen waa Quraysh fi nit ñi di génnee. Waa Quraysh dañ daan def bu xaj jotee ñu xàll ay yoon ne ñoom rek ñoom ñoo fay jaar, ndax affaire askan lañ doon wane foofu. Yàlla tere leen na leen ñëpp nañ bokk yoon yi ñuy jaar, yéen waa Quraysh ak képp koo xam ne dafa ñëw xaj si, nañ bokk benn yoon bi ñuy jaar, waaye duñ bàyyi mbedd Màkka yi ñu ne fii waa Quraysh ñoom ñoo fiy jaar, fii ñeneen ñi ñoom ñoo fiy jaar. Yàlla tere na leen loolu. Wastaxfiru, na ngeen jéggalu laaha Yàlla, na ngeen di jéggalu Yàlla seeni bàkkaar. Inna laaha, naka Yàlla, xafuurun, aji jéggale la, rahimun, aji yërëme la.
Fa in qadaytum, bu ngeen paree, manasikakum, seen aj yi, bu ngeen demee nag ba def seen aj yëpp ba pare, faskurulaa, na ngeen di tudd Yàlla si kabaar ak sant Yàlla ak tagg ko. Kama zikrikum, comme ni mu leen di tuddee, kama zikrikum, comme ni ngeen di tuddee, abaakum, seeni baay. Boo leen paree si aj gi nag, na ngeen di tudd Yàlla comme ni ngeen di tuddee seen baay. Aw asadu, wala lu gën a tat, zikran, ak tudd, wala ngeen di tudd Yàlla sax tudd gu gën a tat tudd gu ngeen di tudd seen baay. Fa mina naasi, am na si nit ñi, man ka nga xam ne yaqulu, dana wax, rabbana, yow suñu borom, atina, Yàlla nag ñu jox, fi dunya, si àddina, xasanatan, yiw. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne yow Yàlla, Yàlla nag ñu may yiw si àdduna. Wa maa lahu, déet da leen ñeel, fi laaxirati, si àllaaxira, min xalaaqin, si benn cër. Am na ñoo xam ne dañuy ñaan yiwu àdduna, waaye ñaanuñ yiwu àllaaxira. Moo tax buñ demee ba àllaaxira diñ fa am benn cër. Wa minhum, am na si ñoom nag, man yaqulu, ñuy wax, rabbana, yow suñu borom bi, atina, Yàlla nag ñu may, fi dunya, si àdduna, xasanatan, xéewal, wa fil axirati, ak si àllaaxira, xasanatan, yiw, wa qina, Yàlla nag ñu fegal, azaaba naari, mbugalam safara. Am na ñoo xam ne dañuy ñaan Yàlla may leen cër rek si àdduna, waaye ñi gën nag mooy ñi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla may leen yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, musal leen si safara. Bàyyi mu ne xéewalu àdduna mooy waruwaay bu baax ak kër gu yaatu ak jabar ju rafet ak dépense bu sax. Bu dee àllaaxira la nag, xéewal yëpp biir aljana la nekk. Moo tax li ngay ñaan aljana, li ngay ñaan àllaaxira mooy nga dugg aljana. Wa qinaa, Yàlla na ñu fegal, azaaba naari, mbugalam safara. Ulaa'ika, ñooñ de, lahum, ñaal na leen, nasibun, ak yool, mimmaa kasaboo, si li nga xam ne nii fàggu nañ ko. Mooy si wàll aj gi liñ si fàggu noonu. Ñaan yooyu dañuy wax boo demee Màkka, sa premier ñaan gi ngay njëkk ñaan rek, Yàlla daf koy nangu. Am na ñoo xam ne buñ demee ñaan gi la ñuy ñaan: rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaaba naari. Yàlla nañu Yàlla may yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Am na ñoo xam ne sax ñoom dañuy wax ne seen premier ñaan dañuy ñaan ne lépp lu ma ñaan fii rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Te loolu moo gën a matal boo ne lépp lu ma ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, ñaan boobu Yàlla nangu na ko, kon lépp loo fa ñaan rek Yàlla dana ko nangu. Ulaayika, ñooñ, lahum, ñaal na leen, nasibun, cër, mimmaa kasaboo, si li nga xam ne nii fàggu na ko. Wallaahu, Yàlla, sariihul hisaabi, aji gaaw si hisaab la. Yàlla ku gaaw si hisaab la, dana dajale jaam yépp yowmal qiyaam, mu xatte leen si benn bisi àdduna yi wala xaaji bisu àdduna yi sax dana si xatte jaam yi. Waskurullaa, na ngeen di tudd Yàlla si boo leen di sànni jamra, fi ayyaamin, si ay fan, maxduudaatin, ya yuñ lim. Fan yi ñuy sànni jamra, nen ngeen di si tudd Yàlla. Fan yooyu nag fan yuñ lim la. Ñu ne mooy ayyaamul taswiq, mooy ñetti fan yooyu. Fa man taxajjala, képp koo xam ne dafa gaawee, fi yawmayni, si ñaari bis yi, falaa isma, déet bàkkaar, alayhi, da ko war. Képp koo xam ne dafa gaawee sànni jamra ba def ko ñaari bis, mu ne ko bàkkaar warul ko. Wa man taaxara, képp koo xam ne daf ko yéexee tamit, falaa isma, déet bàkkaar, alayhi, da ko war. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo yem, kenn amul si bàkkaar. Ki ko def si ñaari fan yi ngir yàkkamti ak koo xam ne moom yàkkamtiwut, dafa def fan yëpp, ñoom ñaar ñoo yem benn àtte, ñoom ñaar ñëpp bàkkaar amul si. Waaye bul fàtte ne sa bi muy jàngale koor démb, dafa waxoon ne su fekkee ne ni da ngay tukki, mun nga dog nga ñàkk a woor. Waaye foofu indi na ne booy tukki soo munee woor moom moo gën, wa an tasuumu xayran lakum. Dagg gi dagan na, waaye nag woor gi moom moo gën. Fii nag moom def fi benn fan, def fi ñaari fan ak def bis yëpp ñoo yem. Indiwut lenn loo xam ne dafay tegtale ne def ñaari fan yi moo gën def bis yëpp, wala def bis yëpp moo gën def ñaari fan yi. Ñoom ñaar ñëpp li mu wax si ñoom mooy fala isma alayhim, kon ñoom ñaar ñëpp bàkkaar warut si kenn. Liman ittaqa, ñaal ki nga xam ne nag dafa ragal Yàlla. Loolu ki ñaal mooy koo xam ne nii dafa ragal Yàlla te bàyyi na xaj dëgg-dëgg mooy ragal Yàlla. Wattaqulaa, na ngeen ragal Yàlla. Wax la moo xam leen ne annakum, naka yéen, tuxsaroona, way pang ngeen, ilayhim, jëm si moom. Na ngeen ragal Yàlla, xam ne jaam yëpp Yàlla dana leen pang keroog yowmal xiyaam, dajale leen. Képp koo xam ne jëfoon na lu baax, ñu fay ko lu baax. Ku jëfoon safaan tamit, bu ko Yàlla jéggalu fay ko safaan, bu ko jéggalee mu defal ko ko lu baax. Bàyyi ne Yàlla tudd na si aaya bii ni manaasikul hajji, Digal jaam yi ñu matal xaj, matal humra si lu dul ngistal, si lu dul déggatu. Mu ne jaamu Yàlla yépp, jaamu Yàllaay xaj moo si ëpp ngistal. Doo toog ak kenn koo xam ne dem na Màkka, boo leen waxee mbir Màkka mu commencé naan suñ daluwaay ba, suñ pale ba, bi ñuy wuquuful Arafa, bi ñuy dem tawaaful ifaada, jullee naa gee jumaa yonent bi, di tagg boppam, di wax lépp loo xam ne nii defoon na ko Màkka. Moo tax Yàlla bi mu waxee xaj ba pare daf ne na ngeen ko def nag te Yàlla tax, na ngeen matal xaj, matal humra te Yàlla tax. Yàlla mu ngi digle rafetal, digal na jaam bi lépp loo xam ne daf koy def mu boole ko ak rafetal. Bi wax na rafetal waxam, bi yéene na rafetal yéeneem, bi jëf timin na rafetal jëfam. Dem na ba ne booy rendi gàtt sax na nga rafetal ni nga koy rendee, mooy na nga nàmm paaka bi ba mu ñëw, nga xam ne doo lor li ngay rendi, du yëg métit. Digle ne jaam yi tamit ñu rafet njortu si Yàlla. Yàlla mu ngi wax si làmmiñ yonent sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi si sama njortoo jaam bi, sama jaam bi ni ma njortoo noonu la may fekkee. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu kenn si yéen dee lu dul mu rafet njortu si Yàlla. Rafetal njortu ne ak loo mënti def rek Yàlla dana la jéggal. Mu ngi digal jaam yi tamit ñu matal xaj, bari tudd Yàlla, di ko tudd comme ni ñuy tuddee seen baay, wala tudd gu gën a tat tudd gu ñuy tudd seen baay. Bàyyi na xaj ci saayir nag li muy tekki mooy xasdul bayti wa adaal manaasiki, mooy jublu néeg ak Yàlla bi, joxe timin manaasiki, mooy farata yeeg sunna yi. Mu ne waaye xaj si baatin mooy delluwaat si borom bi subhanahu wa taala. Képp koo xam ne dellu na si péeyi Yàlla, mu ne ko def na xaj dëgg-dëgg. Mu ngi digal ñi xaj si saayir ne buñ paree nañ di tudd Yàlla. Mu ne yow moom tamit dem ba yegg si péeyi Yàlla bi, na nga wàccaat beneen yoon, bari li ngay tudd Yàlla. Bul soxla woo dara lu dul tudd Yàlla, ba nga xam ne danga mos cafkaak tudd Yàlla. Mu ne ki dem ba yegg si péeyi Yàlla bi, loolu moom moo ko war. Yàllaa ngi wax ak xaarif yi ne fa iza qadaytum manasikakum, waxtu woo xamee ni nii matal ngeen seeni xaj, def ngeen li si war yépp, te xaj ak dëgg-dëgg lay wax, na ngeen tudd Yàlla comme ni ngeen di tuddee seen baay, wala lu raw ni ngeen di tuddee seen baay. Ndax xale baayam rek lay yaakaar si bu nekkee si waxtu ndaw. Boo ko tooñee sax daf naan bu sama papa dikkee danaa la boole. Lépp li muy laaj baayam lay dem laaji ko. Ku ko dóori baayam lay wax danaa ko boole. Kon kooku si waxtu ndawam baayam lay puugarewoo. Waaye bu demee ba nekk mag sax papaam lay puugarewoo. Da nga dégg mu ne man sama papa wali la, sama papa xutbu la, sama papa mokkal na Alxuraan, sama papa bind na nangam, sama papa gaynde la, sama papa moo rey diw, di puugarewoo baayam. Kon xale bi jamono bi mu nekkee ndaw dafay puugarewoo baayam, waaye bu demee ba nekk mag tamit dafay puugarewoo baayam. Bàyyi na xaarif bi nag ki mu war a puugarewoo mooy Yàlla, ku mu war a soxlawoo mooy Yàlla. Soxla goo xam ne moo gën a tax soxla gi xale bi di soxlaa baayam. Ndax xale bi léeg-léeg mun nañ ko jëlee si baay ji yóbbu ko si beneen mbokki baayam, kooku defal ko tiraanga ba mu fàtte baayam, dootul jàmbat baayam. Bu ko baayam daan ko defal benn, kooku mun na ko defal fukk, daanaka baayam dootul ko manqué. Waaye su fekkee xaarif bi la nag, dara mënul koo soxlawoo, dara mënul koo wuutu si place boobu noonu lu dul Yàlla. Yàlla rek lay soxlawoo, te du gis leneen lu dul Yàlla, du gestu leneen lu dul Yàlla. Kon nag kooku jagleel nañ ko waxtu wu nekk mii tudd Yàlla. Gannaaw bi nga xamee ni nii dem na ba xam fa naaw, dafay dikk defaat baqaaw. Bàyyi ne xaaji nit ñi ñeent lañ. Xam na ñoo xam ne dañoo sàkku àdduna bàyyi àllaaxira. Xam na ñoo xam ne dañoo jaay àdduna jëndee ko àllaaxira. Am na ñoo xam ne dañoo jaay àllaaxira jëndee ko àdduna. Waaye am na ñoo xam ne dañoo jaay seen bopp si boppam jëndee ko ngërmande Yàlla. Ñi nga xam ne dañoo sàkku yiwu àdduna rek mooy ñu wax rabbana atina àdduna, mu ne ñooñu àllaaxira dañuy perte, duñ fa am dara. Ñi nga xam ne nag dañuy sàkku yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira mooy ñu wax rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaaba naar, mooy ñi wax naan yow Yàlla, Yàlla nag ñu may yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Mu ne ñetteel bi nag mooy koo xam ne nii Wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu fi hayaati dunya wa yushhidu ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaas. Mooy koo xam ne dafa jaay àllaaxiraam jëndee ko àdduna. Mu ne ki gën a mat si ñoom nag mooy ñeenteel bi, mooy koo xam ne dafa jaay boppam ngir jëndee ko àllaaxira. Li man ittaqaa, ñeel ki nga xam ne dafa ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy imtisaalil awaamiri wajtinaabi nawaahi, bàyyi lépp loo xam ne Yàlla daf ko tere, waaye jëfee lépp loo xam ne Yàlla daf ko digle. Cheikh Tidiane, biñ ko laajee lan mooy taqwa, daf ne imtisaalil awaamiri wajtinaabi nawaahi fi zaahiri wa baatini min haysi yarda laa min haysi tarda. Na nga def digle yi, bàyyi tere yi, li nëbbu ak li feeñ, nim gërëmee Yàlla, waaye duhut yow kon duhut këm nim la gërëmee. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne xaj na, jotewut ak jabaram, defut loo xam ne génn topp la, danañ ko jéggal bàkkaaram mu mel ni keroog ba mu juddoo si ndayam. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne xaj giñ nangu dara du fayam lu dul dugg aljana. Bàyyi na bokk na si màndarga xaj nag boo xam ne dañ ko nangu, mooy borom bu dikkee mu dëddu àdduna, toroxlu waat, bàyyi lépp loo xam ne mbiru caaxaan la woon te fexe jublu Yàlla. Mi nettali mu ne dafa am benn naafeq koo xam ne faasix la, dafa demoon xaji. Bi mu xajee dikk, bakkanam di ko woowaat pour mu delluwaat si fawdaa yi nga xam ne nii si la nekkoon. Waaye bu demee bay def mbiru caaxaan rek, ruuwam wax ak moom ne ko: yow nooy demee ba Màkka, ziyaare yonent sallallahu alayhi wa sallam, wër Kaaba ga, def lu nekk, mu bàyyiwaat loolu. Mu ne loolu kon tegtal la xaj ku nangu si waay jooju nga xam ne bu ko bakkanam wooxee si lu ñaaw, siroom moom moo koy woo si lu baax, mu bàyyi si lu ko bakkanam woo, dem si lu ko siroom woo. Loolu màndarga xaj bu nangu la. Wax la moo na ngeen xam annakum naka yéen tuhsaroona way pang ngeen ilay jëm si moom. Yéen ñëpp na ngeen xam ne Yàlla dana leen pang keroog yoomal xiyaam, ku jëfoon lu baax mu fay la lu baax, ku jëfoon lu bon mu fay la lu bon. Mu ne xaj ak xaqiiqi nag, te mooy ragal Yàlla gi mu doon la wax, wala mooy jeex si pay Yàlla bi. Mu ne kooku tamit danañ ko pang, bu demee ba jeex si pay Yàlla bi danañ ko pang, wàcce waat ko mu dikk xam fanaaw, mu dikk am baxaaw. Bu fanaawoo mun si biir, waaye dañ koy pangaat indiwaat ko pay baxaaw. Wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu fi hayaati dunya. Aaya bi mu ngi wàcc si Axnas Ibnu Sarih. Naafeq la woon, waaye naafeq bu mën a wax, bu neex kàddu. Dafay dikk si yonentu, gëmal ko ne ko: man jullit laa, yow laa bëgg, dëggal naa ne yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam nga, ki ma la bëgg, maanaam ki ma gën a bëgg amut. Bëgg naa la nu raw ni la saaba yi bëggee. Bu demee toog ak saaba yi, mu wan leen na leen man yéen laa bokkal diine, yonentu sallallahu alayhi wa sallam laa gëm. Yonentu dem ba gëm ne Axnas mii nii si saaba yonentu yi la bokk, dafa gëm yonentu. Ndeke wax ju neex rek la doon wax, si naafeq yi la bokk. Yàlla nag moo ko fenloo ne wa mina naasi, am na si nit ñi ñoo xam ne man yu'jibuka, ñu lay yéem, xawloo seen wax. Am na si nit ñi ñoo xam ne buñ waxee rek nga yéemu. Fi dunya, si àdduna, fi hayaati dunya, si dunduk àdduna bi. Dañuy wax naan dañ laa gëm, waaye waajuñ ba lay gëm. Wa yushidu, dana seede laahu Yàlla, maa fi qalbi, lu nekk si xolam. Yàllaa ngi seede li nekk si xolu Axnas ko ne Axnas gëmul yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa, te moom, aladul xisaami, mooy gën saa tat si noon, mooy noon bi gën a noonoo jullit ñi. Kooku mooy xaaji ñetteel bi mu la bàyyi doon la wax ne leen nit ñi ñeenti xaaj la. Kon kii dafa jaay àllaaxiraam jënde ko àdduna. Wa isa tawala, bu dëddoo moom Axnas nag, sahaa, dafay dox, fil ardi, si suuf, li yufsida, ngir mu yàq, fiha, si moom, mu yuhlika, tamit xalak, alxarsa, jur gi, wa nasla, alxarsa, mbayteef bi, wa nasla, ak jur gi. Bu fa jógee si di yàq rek si lay dox. Dafa romb bis tool yi jullit ñi, mu taal seen tool yi, romb seen mbaam yi, rey leen. Te loolu yëpp bu koy def day wane ne moom jullit la, yàqkati mbayteef la, waaye yàqkati jur la, ndax dafay rey jur yi, dafay taal tool yi. Wallaahu Yàlla laa yuhibbu, du gërëm, fasaada, yàqkat, te Yàlla bëggut yàqkat, du ko faye dara. Wa iza xila, buñ ko waxee, loo ñeel ko, ittaqillaa, ragalal Yàlla, aqasadu, jàpp ko, al sa rëyaange, bi ismi, si bàkkaaram.
Fa hasbuhu, doy na ko jahannama, jahannama, wala bi'sa, bon na, mihaaduhu, delluwaayam. Te Axnas buñ ko toogee di ko waar naan ko ragalal Yàlla, heure buñ ko waxee ragalal Yàlla rek rëy jàpp ko, mu delluwaat si lu mu nekkoon. Kooku fayam nag mooy jaal na ma. Bàyyi na te Yàlla bëggul yàqkat, rawatina koo xam ne dafay yàq gàncax yi, di yàq jur gi. Yàlla tabaraka wa taala dafa bind yonent Yàlla Aadama, wàccee ko si suuf, mu ànd ak njabootam, mu jox ko métier. Métier nag mooy bay. Yàlla jël barke def ko si mbay mi. Métier yonent Yàlla Aadama bay la woon, waaye Yàlla barkeel na mbay, barkeel na tamit lenn si jur gi. Bàyyi na boo defee seetantal, da nga gis ne lu ëpp si nit ñi duñ ay barkat, duñ ay baykat, waaye lu ëpp si place yi ñuy bayee tamit du place yi ñuy bayee. Li ñuy bay si place yi, li ñuy ñàkk bay moom moo ko ëpp. Weer yi ñuy bay bëriwul, du at mi yëpp la ñuy bay. Waaye doo fekk lenn loo xam ne ñu ngi ko teg di ko jëfandikoo pour lekk te liñ bay nekkul fa. Mu ne kon Yàlla moo def barke si mbay mi. Ñi nga xam ne dañuy bay ak ñu dul bay, ñoom ñëpp soxla nañ li nga xam ne moom la baykat ñi di bay, ndax moom la ñuy dundee. Su fekkoon ne ni barke nekkutoon si mbay mi, konoon ñoom ñëpp diñ si mën a dund, ndax ñiy bay ñoom ñoo ëpp ñu bayul, ñoom ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ne ni dañuy bay. Mu jëlaat barke tamit def ko si jur gi, lu mel ni xar ak béy ak gëlëm ak nag. Bàyyi na yooyu bi ñuy jur, xat mi yëpp benn yoon la ñuy jur. Buñ jur, boo gisee gëlëm gu jur ñaari doom sax dañ koy wane, wala nga gis nag bu jur ñaari doom dañ koy wane. Mu ne te bi ñuy gàmmu si la ñuy rey, bi ñuy xew si la ñuy rey, bu ñu amee soxla moom la ñuy jaay. Te ba léegi boo génnee da nga gis mbooloom nag wala mbooloom gëlëm wala mbooloom xar wala mbooloom bëy, te loolu du la yéem. Mu ne waaye lu mel ni muus yi ak xaj yi ak jinax yi nga xam ne lekkuñ leen, jaayuñ leen, Yàlla defut si ñoom barke. Xat mu jot mun nañoo jur ñaari yoon, te bi ñuy jur mun nañoo jur juróom-ñetti doom. Mu ne waaye pour nga dox ba gis 10 xaj yu ànd rek daf la yéem. Boo doxoon ba gis juróomi xaj yu ànd, danga naan xooloom mbooloom xaj mu bëri nii nii. Xaj yooyu Yàlla deful si ñoom barke, ñu ngi jur waxtu wu nekk juróom-ñetti doom. Kon xat mi danañ jur ñaari yoon. Te yi Yàlla def barke si ñoom, ñoom ñoo leen gën a bëri, te ñoom kenn jaayut leen, kenn reyut leen, kenn deful leen dara. Mu ne barke moo nekk si jur yooyu noonu ñuy jëfandikoo. Mu ne barke du jëmm, waaye fu mu nekk rek ñu xam ko. Wa mina naasi, am na si nit ñi ñoo xam ne nag, wa mina naasi, am na si nit ñi, man yasri, ñoo xam ne dañuy jaay nafsoo seen bakkan. Am na si nit ñi ñoo xam ne nag dañoo jaay seen bakkan, lu mel ni Suhaybu Ruumi, saaba yonent sallallahu alayhi wa sallam la, nekkoon Màkka. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee dem Màkka, dem Madinatul Munawwara, moom nag dafa gàddaay ànd ak juróom-ñetti kuréel. Yéeféer yi dab ko, rey saaba yi mu àndaloon yépp, mu des Suhaybu. Ñu dikk di wax Suhaybu na ko: yow ni nga bëgg mënul nekk, ndax mënoo ñëw Màkka liggéey ba ëppale fi xalal, bëgg a jël sa xalal ji yëpp, yëpp waat ko Madinatul Munawwara ne da ngay gàddaay. Suhaybu na leen: léegi nag yéen yéenay tànn, xam ngeen ne man fettkat laa, te lépp lu ma fett du moy. Sama ngise bi mu ngi fees dell ak i fett. Boo leen d'accord ngeen bàyyi ma ma gàddaay ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, yéen ma wëccee leen sama xalal ji nekk Màkka, ngeen jël ko. Bu leen neexee tamit nag ngeen tànn ñu ma xeex ak yéen. Xam naa ne bépp fett bu ma dóor danaa rey nit, te sama fett yi bu jeexee sama jaasi ji laa si teg. Ñoom ñëpp ñu nangu bàyyi ko mu dem, ndax ku munoon fett la, du fett mukk mu moy. Ñu bàyyi ko mu dem, ñoom ñu féetewoo xalal jooju noonu nga xam ne moom la bàyyi woon Màkka. Bi mu dekkee ba yegsi si mbooloo mi rek, Abubakar ne ko: la nga doon jaay bénéfice nga, Yàlla wàcce na si yow aaya ba ñun ñu jàng ko, mooy wa mina naasi man yasri nafsahu ibtiqaa mardatillaahi wallaahu raufun bi ibaadihi. Dafa joxe xalalam ngir rawale diineem. Wa mina naasi, am na si nit ñi ñoo xam ne man yasri, danañ jaay nafsahu seen bopp ibtiqaa ngir sàkku mardatillaahi, ngërmande Yàlla. Te mooy Suhaybu Ruumi bi mu gàddaayee ca Madinatul Munawwara bàyyi xalalam ji. Wallaahu, Yàlla, raufun, aji yërëm la, bil ibaadihi, si jaamam yi.
Kooku mooy xaaji ñeenteel bi ñëpp yëpp, mooy xaaji ñeenteel bi mu la waxoon. Te wax na la ne la xaaji ñeenteel bi moo gën a mat si xaaj yi. Kon njëgam mooy aljana. Bàyyi na xaas bi nag dafay jaay boppam ngir Yàlla, njëgam mooy ngërmande Yàlla. Xaam bi dafay jaay boppam ngir aljana. Moom la Alquran wax ne: inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum janna. Xaasi seen njëg mooy ngërmande Yàlla. Wa mina naasi man yasri nafsu ibtiqaa mardaatillaahi wallaahu raufun bi ibaadihi. Bàyyi na jaam bi faw mu génne xalalam ngir Yàlla, génne doomam yi ngir Yàlla, joxe bakkanam ngir Yàlla. Képp koo xam ne joxe na xalalam dana am fanaaw fil afaali. Ku joxe xalalam dana am jeex si jëfi Yàlla yi. Képp koo xam ne nag joxe na doomam dana am jeex si melo Yàlla yi. Képp koo xam ne joxe na boppam dana am moom jeex si jëmmi Yàlla ji. Su boobaa Yàlla rek moom moo fay des. Ku joxe doomam, ku joxe alalam dana am jeex si afaali. Ku joxe doomam dana am fanaaw fi sifaati laay. Waaye ku joxe boppam nag dafay am fanaaw fi saati laay. Kon pour nga am fanaaw fi afaali ak fanaaw fi sifaati laay ak fanaaw fi saati laay, foo nga joxe sa alal, joxe sa doom, joxe sa bopp. Mu ne su boobaa duwut ne Yàlla jaam bi moo fay ne, waaye jaam bi moom mooy jeex, Yàlla des fa. Wa inna ila rabbika muntaha. Mu ngi mel ni nga jël kaasu ndox, jël ñetti beek sukar def si biir ndox bi. Su boobaa duwut ne ndox mi moo jeex si sukar si, waaye sukar si moom moo jeex si ndox bi ba ñaari doole mun a tàqale. Soo joxee sa bakkan nag, doo joxe sa jëmm ngir Yàlla, yow noonu ngay mel si moom. Dafay mel ni yow yaay sukar si, Yàlla moom mooy ndox bi. Ndax Baay waxoon na ne xay bu ñaari xaaj la: xay bu boo xam ne daf la fàddu ak xay bu boo xam ne nii yow yaa ko fàddu. Xay bu bi la fàddu mooy aljana, safara ak tëkku ya fa nekk. Waaye xay bu bi nga xam ne nii moom moo yow yaa ko fàddu nag mooy jëmmi Yàlla ji. Yow yaa fa nekkut, waaye jëmmi Yàlla ji moom mu ngi fa. Mu ne: yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaffa wala tattabi'u xutuwaati seytaan innahu lakum aduwwun mubin. Aaya bi mu ngi wàcc si Abdullah ibnu Salaam ak saabaam yi. Dañoo dugg si diine lislaam, fekk seen yëfi ceddo yooyu am na yenn yoo xam ne aada la woon si ñoom, lekk yàpp gëlëm ak meewu gëlëm. Ñoom it biñ duggee si diine lislaam, Yàlla daganal na gëlëm, daganal na meew mi, waaye ñoom dañ ne diñ ko lekk, ndax yonent Yàlla Yanqooba daf ko xaraamaloon boppam. Yàlla wàccee si ñoom aaya nag ne: yaa ayyuha alladina amanu, hey yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, udxulu, dugg leen, fi silmi, si diine ji, kaafatan, mboole seen. Boo leen di dugg si diine lislaam daal, na ngeen dugg lépp lislaam, waaye doo leen dugg jàpp lii bàyyi lii. Bàyyi na aaye boobu ba léegi wàcc na si képp koo xam ne nii dafay dugg si lislaam ba pare di jëfandikoo waat njëfi aada yoo xam ne nii lislaam daf ko dàq. Wala tattabi'u, bu leen topp, xutuwaati seytaane, yoonu seytaane yooyu noonu ngeen di topp, mbiru seytaane la, bu leen ko topp, ndax moom mooy xool lu ñaaw mu rafetal leen ko. Innahu, naka moom seytaane, aduwwun, noonu la, mubiinun, bu leer, lakum, ñeel leen. Seytaane noonu la bu leer ñeexal leen. Kon nag na ngeen jàppee seytaane ne seen noonu la. Yéen daal ñii seen bokk mooy ñu nga xam ne ay jullit lañ, li Alquran wax: innamal muminuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. Bàyyi ne Yàlla mu ngi wax ak jullit ñépp si aaya bii nii. Waaye li leeral aaya bi mooy hadiis yonentu sallallahu alayhi wa sallam, li mu wax ne: al muslimu man salama al muslimuna min lisaani wa yadi. Lii leeral aaya bi mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jullit daal mooy koo xam ne jullit ñépp mucc nañ si loxoom, mucc nañ si làmmiñam. Waaye loolu xam ne du ko gën. Warul mucc sa làmmiñ rek, waaye danga ko war a jëriñ sa yow si sa làmmiñ. Waaye warul mucc sa loxo rek ba doo ko lor, waaye danga ko war a jëriñ si sa loxo. Mu ne kon Yàlla mu ngi wax ak doomu aadama bu nekk ne la sa cër yëpp na ko dugal si lislaam. Sa cër yëpp nga dugal ko si lislaam mooy sa tànk bu mu dox si lu dul li Yàlla gërëm, sa loxo bi bu si def lu dul li Yàlla gërëm, sa bët bi bul si xool lu dul li Yàlla gërëm, sa làmmiñ bu si wax lu dul li Yàlla gërëm, bul lekk lu xaraam, del lekk lu dagan, bul def tamit di bànneexu Loo xam ne duhul li Yàlla gërëm, dëppewut ak mbir Yàlla. Mu ne lii daal, képp koo xam ne def nga ko, mooy dugg si diine lislaam dëgg-dëgg, mooy sa cër yépp labal nga ko si biir jëmmi Yàlla ji ba nga xam ne yow dootoo def lenn loo xam ne nii lu ñaaw la. Baay wax na ne tujaahidu nafsaka hattaa laa tabqaa fiika xulqun taktumuhu. Kenn ku nekk na jihaat ak boppam ba nga xam ne dootul xam benn jikko boo xam ne nii daf koy nëbbu. Lépp loo xam ne boo koy def bëggoo ku la fa fekk, bëggoo ku la si fekk rek, loolu jikko ju ñaaw la. Waaye lépp loo xam ne boo koy def ragaloo ku la si fekk, loolu jikko ju baax la. Mu ne yi mu wax noonu nag, cër yooyu mu wax, loolu mooy dugg ak lislaam, mooy dugg ak bakkan bi si lislaam. Waaye bu dee xol bi, pour mu dugg si lislaam, mooy dafay summi mbooleem jikko yu ñaaw yi ba pare sol mbooleem jikko yu rafet yi. Loolu mooy dugal xol bi si lislaam. Nafs bi, lu koy dugal si lislaam mooy tànk yi nay dox jàmm, loxo yi noonu, làmmiñ wi noonu, mi wax lu dagan. Waaye xol bi moom, lu koy dugal si lislaam mooy dafay summeeku si bépp jikko bu ñaaw, takkaayoo bépp jikko boo xam ne nii bu rafet la. Mu ne xol bi nag, ruu gi kon moom, lu koy dugal si lislaam mooy bu mu gestu lu dul Yàlla, bu mu gestu lu dul Yàlla. Su defee loolu, mu ne siroom nag, lu koy dugal si lislaam mooy dafay jeex si jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala ba nga xam ne du gis kenn ku dul Yàlla. Bàyyi ne lii nii mooy dëgg-dëgg dugg si lislaam ki Yàlla di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaafa wala tattabi'u xutuwaati seytaan innahu lakum aduwwun mubin. Fa in salaltum, bu ngeen jengee nag walis dugg si lislaam, min ba'di ma jaakum, gannaaw bi nga xamee ne ni dikkal na leen, bayyinaatin, ay kaawteef, gannaaw bi nga xamee ne nii yu leer dikkal na leen, ngeen jàng, ngeen jeng ba dugg leen si. Fa'lamu, na ngeen xam ne anna Laaha, naka Yàlla, hasiisun, aji tedd la si nguuram, hakiimun, aji xereñee la. Hal yanzuruuna, ndax dañu ñu gis ñoom ñooñ bàyyi dugg si diine lislaam mbooleem seeni cër yi, illaa an taatiyahum, lu dul mu dikkal leen, Allahu, Yàlla. Diñ wax illaa an taatiyahumullaahu, Yàlla dikkal leen, waaye mbir Yàlla moom moo leen di dikkal. Ndax Yàlla bu lay dikkal dafay mel ni dafay jógee si barab, dikk si barab fekk la fa. Ku nekk fu nekk bu lay dikkal, mbiram moom mooy ñëw, waaye duhul ne moom si boppam moom mooy ñëw ak jëmmam, ndax mu ngi fu nekk, fenn fàdduwut ko. Fi zillin, si ker, minal xamaami, tukkee si niir, wa malaayikati, ak malaakaam yépp, wa qudiyata ateef am, wa qudiyata dogal, al amru, mbir ma, wa ilallaahi, wa ilallaahi, war na Yàlla, wa turjoona, danañ dellu, al umuru, mbir yëpp, ilallaahi, jëm si Yàlla. Ñu ne ñun mbir yëpp danañ ko delloo Yàlla. Wa qudiya amruhum wa ilallaahi turjool umuri, mbir yëpp si Yàlla lay delluwaat. Yaa bani Israila zal, mu ne laajalew zal, laajalew yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yaa bani Israila, yéen bani Israila, kama aataynaahum, bëri na bu ñu indee ay aaya, min ayatin, tukkee si kaawteef, bayyinaatin, yu leer. Bëri na ay kaawteef yoo xam ne nii Yàlla wàcceel na ko waa bani Israila, mu jaaree si Musa, waaye ñoom ñëpp dañoo dëddu. Yàlla xaral na leen géej gi ñu jàll, Firawna bëgg a jàll, ñu labal ko. Yàlla wàcceel na leen man naak salwa ñiy lekk. Yàlla defal na leen seen yére yi du mos a ràpp. Yàlla defal na leen xéewal bu nekk, waaye ñoom xéewal yooyu yëpp, loolu yëpp Yàlla defal leen pour ñu jub la, waaye dañ ko weddi.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.